Moom yàggul, defe naa le 4 ou le 5 janvier.
Moom sax de dafa mel ne génn na, mel na lu defar benn t-shirt wala yére bu mu sol, bind ci maa tey. Gars yi ñu ngi koy wax de, est-ce que yow lay tontu?
Baax na. Alors moom, mois de janvier, au début du mois de janvier, ñu sàmmonte ak li l'islam wax rek, wa amruhum shura baynahum. Yéen jaam yi da leen di farataal shura, tubaab di ko wax concertation, di ko diisoo. Woo naa ko, moom tam mu def lu rafet, parce que bi ma ko woowee jotuma ko, mais ba ma ko bàyyilee message ca ngoon ga, fekk ma amoon émission TFM sa ngoon ga, elle m'a appelé pendant 15-20 minutes. Xasuma ko, stigmatisé wu ma ko, diabolisé wu ma ko, wax ju yiw rek, diggante baay ak doom, diggante nijaay ak jarbaat, conseillé ko rek, ne ko yow am na ñu la jiitu ci showbiz bi, Yàlla dogal na ñii ci wàllu traditionnel la ñu nekkoon, ñii ci wàllu musique moderne, ñii Yàlla may na leen wërsëg ba ñu tabax kër, ñii yóbbu nañ seen yaay màkk, ñii defal nañ seen baay ay teraanga yu dul jeex, te kenn mësu leen gis ñuy futteeku di sol silip di xawi seen sutura ak di wax wax ju ñaaw. Mais pourquoi ngeen defee ne yéen génération bi il faut nga wax wax ju ñaaw wala nga futteeku pour un buzz? Au nom de quoi? Ana kii xaar may ma jàng, ana ki nelaam, ana Daaro Mbay, ana bari nañu, ana ñoom Ismaïla Lo, ñoom Youssou Ndour, Thione Seck. Thione Seck bay nañ ba dañ ko daan xas sax naan dafa tooy, xam nga da daan costume comme Julio Iglesias. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi, wane nañu l'art et la culture sénégalaise, mais ci anam gu yow nekk des ambassadeurs de notre culture à l'extérieur. Mais yéen futteeku, daggitu yére, daggitu soutien, ngeen doog a kontaan. Alors bref, mu wax ma ni que c'était toujours en janvier, li ñu wax ne moom la sol correspondrul ak li am. Ma ne ko ah, photo yaa ngi, ma daal di ko yónnee, mu xool ko ne ma tonton kii de wóor na Yàlla ni jeu de lumière la, moo tax mu mel ni haut rek laa sol, li ci suuf dara newu fa. Mu ne waaye maa ngi lay yónnee photo originale bi sans jeu de lumière. Mu daal di ma ko yónnee. Foofu tam effectivement ma gis ne benn combinaison kaw ak suuf la. Ma ne ko waaw, lii doo def benn audio nga leeral ko askan bi, ndax ñi mer bari na te moomu leen penc mi, yéen artistes yi. Tubaab dafa ne, parce que penc mi mu di ko wax l'espace public, c'est un patrimoine commun, te tubaab dafa ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres, te ngeen ko bokk ak ñëpp. Mu ne waaw, d'habitude bu ma jógee ci ay spectacle ak yooyu, am na sortie bu may def, dinaa ci profiter leeral loolu. Ñu daal di tàggoo si jàmm. Ah, janvier, février, mars, avril bi yoon du question tenue vestimentaire indécente, mais kàddu gu ñaaw boo xam ne jarul ma di ko répéter fii. Le danger, ñu ngi yàq moom waxam, mu ngi yàq doomu jàmbur yi. TikTok bi am na ay xale yu tuuti di ko challenge, mooy ni mon ami Mollah Morgun doon challenge Badara Gadiaga, naan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Léegi économie bi yëpp taxaw na, ñu war a liggéey liggéeyatuñu, ñi nekk ci bureau yi léegi ñu liggéey, ñu nga toog seen table rek, ñu ngay commentaire ak waxtaan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Alors moom waxam ju ñaaw jooju, xale yaa ngi koy challenge léegi ci TikTok bi. Ba noppi itam, le danger mooy xale xale la rek, dañuy mel ni mala, mën nañ dem ba ci seen kër yi, bàyyi seen kër ndey di ko fa challenge. Le danger mën na continuer ba ñuy dem ci école yi, ci récréation yi, di ko fa challenge. Au nom de quoi? Mia dafa moom nit ñi. Alors kon loolu dafa war a dakk, ça ne peut pas continuer. Alors léegi nag ne ngeen dafa sol t-shirt la bind ci maa tey, mel ni ku ñuy kokkali. Waaye ñun mu bàyyi ak mu ñàkk bàyyi, du ñu yokk du ñu wàññi, lu baax rek lañ ko bëggaloon. Waaye gis nga ba ñu waxee ak Mbaye Mbodja Mbaye, moom tamit mu yeetal ñu ba ñu nelaw, ne bàyyi na. Man tam ma ne gars yi déposer les armes, nee na bàyyi na, toogaat jëlaat ba ñu koy tëgg bal, jógewul ci revolveru Jamra de, ca ñeneen la jóge. Bu leen defee ne Jamra rek a fi ne de, am na 18 co-plaignants yoo xam ne lu ma def ànd kook ñoom. Mën naa la ci citer au hasard koo xam ne combat bu ñu def mu ngi ci depuis Maîtresse d'un homme marié, sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall. Mais comme que Touba dafa sori, dafay mandaté benn jawriñam bu ñuy wax oustaz Ado Mboup. Saa wu ma defee plainte day signé. Côté Tivaouane, il y a l'imam ratib de Rufisque, leader de l'ONG Dar Al Quran wal Ihsan, mu di El Hadj Mouam El Hadj Aliou Dia. Côté Ndiassane noonu, côté Thiénaba, mat nañ 18. Loolu moo trompé ñu bari. Moo tax man léeg-léeg dinaa ne waaw d'accord, nañ ko may, mais Kenn wala ñaar ci ñoom jóg rek dóor. Ñooñu ñoo dóor, ñoo ngàdd Mbodja, mu ne club. Léegi laa fa jógee.
Yàdd googu Mia, ndax mën nga ko xaar ci Mia?
Léegi nag Mia la même chose, yadda naa yadda mu bañ. Yemul ca loola, ne nga xam dafa sol t-shirt, xaw ma di kokkaliwaate naan maa tey. Lu ko ci fekk ak lu mu dégg rek, na xam ne ba wax wa jotee Jamra waxoon na, te d'ici très peu de temps dana dégg dara. Waaw, wax naa ba sonn, yadda naa. Mu am ñu naan Jamra il li mu gis ci TikTok bi en pagaille ci ay yoo xam ne moo gën a garaaw yi Mia Guissé def, kenn déggul mu wax ci. Mais y a 10 000 cas de ndëngate et de yàqute. Jamra daf di 10 nit wala 100 nit, dañu am suñu bonne volonté rek. Jamra choisit ses combats. Wax aha kay, on choisit ses combats, parce que bu fekkee Madiaw mi dafa siiw a siiw, ay milliers de jeunes topp ko, fekk mu nekk ci benn art, benn activité artistique, ba pare mu am lu muy wax lu garaaw loo xam ne day yàq jikko xale yi. Jaar yi tamit nekk artiste ci beneen domaine, waaye amagul wërsëg bi nga am, amagul popularité bi nga am, te yow yaa ngi yàq, moom mu ngi yàq. Mais yow kii grenade rek la yor, yow bombe nucléaire nga yor di yàq ay jikko. Su ma jógee, su Jamra jógee di xeex, si kan dañuy jëkkee? Ki dàq yàq. Waaw, kon loolu tax on choisit nos combats, parce que li Mia mën a yàq, jaar yi mënu ko yàq.
D'accord.
Voilà.
D'accord père, defe naa leer na nañ ñi. Dañu bëgg rek nga tënkal nu tuuti.